Moom mooy Bougane Gueye Dany. Génn moom itam def li nga xam ni moom mooy benn poste, yëkkati ci kàddu yoo xam ni vraiment, en tout cas man jàpp naa ni en tant que Bougane mënoon na bañ a waxee noonu, mais mu dem ba tudd ci benn organe de presse, wala ñu jàpp ni moom lay waxal, muy groupe ñoom la waxal sax, parce que tudd na ci Sidy Lamine Niass, muy waa Walfadjri yi nga xam ne jàpp na ni ñoom dañuy encaisser ay xaalis, moo tax tey xëy na ñu doxale li nga xam ni moom la ñu doxale. Naka nga jàngate tey kàddu yooyu nga xam ni Bougane Gueye yëkkati na ko ci groupe de presse boo xam ni bari na journaliste yu bare bari yoo xam ne fii ñu ngi leen di tudd, foofu la ñu jaar ba ci moom ci boppam sax?
Bougane dafa def erreur bu mag.
Dafa def erreur.
Erreur bu mag a mag a mag la Bougane def. Xam nga, langue politique nekk fa jamono fi mu toll nii du jamono def ay ennemis yu mu war a am ci langue politique bi. Du loolu. Boo ko fekkee tey jii mu taxaw mu ne Walfadjri, man je me dis que sax est-ce que xoolaat na le mot charognard, ñoo xam ne dañu jël seen bopp mel ni ay charognard, maanaam ay tan. Ay tan ànd ci ak nguur gi, lëkkaloo ci ak nguur gi ngir faagaagal, yeggali seen projet bi nga xam mooy faat presse bi.
Nekk ay gros mots ah.
Waaw, ay gros mots yoo xam ne da nga ko utiliser jëmale ko si ñoom. Mais bu fekkente ne tey yow da nga jàpp ne Walf ñoom li ñuy liggéeyee dañoo ànd ak nguur gi pour ñu faagaagal li nga xamante ne mooy yeneen organe de presse yi, je pense que loolu tooñ la. Il ne devait pas dire ça. Ku nekk waroon na ko wax ba mu des moom, parce que niveau bi mu toll nii tey jii waruy dugg si ay teesante, xuloo gauche, xuloo droite, xuloo leen. Moom dafa am lu mu bëgg ci réew mi, dafa am fu mu bëgg ñu teg ko fa. Boo amee loo wut ci réew, am loo bëgg ñu teg la fa, dañ la war a gis ci du concret, mais pas des accusations gratuites, accuser kii def na de. Bougane est en train de faire du Sonko, te faire du Sonko ne fera pas de lui un Sonko.
De faire C'est ça faire du Sonko.
Loolu il faut C'est ça.
Di wax loo xam ni c'est infondé.
Non, pas wax loo xam ne infondé. Mooy di attaquer.
Di attaquer.
Waaw, di attaquer. Te différence bi ci am sax mooy au moins Sonko bu daan attaquer, da nga daan gis ne attaquer boo seetee ba di nga gis ne am na ay raisons. Parce que dañ koo def dara, comme par exemple micro RTS bi mu jëloon beddi ko. Nga xam ne RTS am na taxawaay bu mu am, dañ leen daan boycott ak yu ni mel, mu ne jëlal micro bi nga tegal ma ko fële. Mais kooku am na argument bu mu teg. Mais su fekkente ne da nga jël Walfadjri nga attaqué ko nii, lan ngay teg suñu loxo ne Walfadjri da ko def? Dafa am ay chroniqueurs yu may attaqué parce que uniquement Walfadjri bokkul ci li nga xamante ne moo di journée sans presse bi. Mais démocratie la ñu nekk. Man am naa droit bokk, yow am nga droit ne bokkuma. Waaye léegi ñoom ñu ne bokkuñu, nga tam leen dëmm, jiñ leen lu nekk. Pour man loolu erreur la boo xamante ne waru ko woon a def, te keneen ku mu doonoon tamit di nga ko tontu. Parce que je pense que di liggéey sa liggéey, di jàpp sa ñàmbur, moom tey ji organe am la muy def nii, nit ñi mënoon nañ ko attaquer. Am na ñu bëri loo xam ne am na lu ñu war a mën a wax ci organe am boobu, mais defuñ ko. Fi am gis nga fi organe boo xam te lépp a nice nickel amu fa. Waaw, mais bu fekkente ne nag tey yow da nga am benn niveau, Walf ñëpp xam nañ du boîte bu ndaw, yow nga jaar fa, xam fa ñeneen ñi xam fa, nga taxaw di leen wax yenn yi parce que nee nañ bokkuñu ci journée sans presse bi.
Sans presse bi.
Tooñ dëgg la def. Te du woon comportement boo xam ne war na ko am. Mais nag da ngay comprendre actuellement façon bi muy joxee, comme dafa jàpp ne waa Walfadjri dañuy jàppal tànk ñi nga xamante ne ñooy président Bougane ak ñi mu àndal, président Diomaye ak ñi mu àndal. Da ngay xam ne maa ngi juum sax, Walfadjri dañuy jàppal tànk président Diomaye ak ñi mu àndal. Da ngay comprendre que ne dafa juum. Parce que bu doon loolu tey ji waa TDS duñ leen laaj li nga xamante ne mooy 10 millions, ne bu ngeen ko indiwul semaine prochaine ñu dagg signal bi.
Pourtant li ñu leen laaj ñoom bañ tax ñuy def journée sans presse, moom lañ laaj Walf.
Mais dañ dem sax defi ji moratoire, dañ dem commencer fay. Dégg nañ fi ñu ne Walf dem na fay ji ak yu ni mel ak yooyu. C'est-à-dire bañ ñëwee ba léegi ñëpp lañ yemale, nekkuñ fi naan Walf kat bu doon da nga toog ñu ne la Walf kenn mësu ko laal dara, kenn mësu redressé Walf nangam ak nangam, ñu ne ah ñu ngay kat taxas jëmale wet, ndax ñii ñu jógee te kat ñi ngi jàppal Walf wala nangam ak nangam. Mais gisoo loolu, li ñu teg Walf moom lañ teg kële, moom lañ teg keneen, maanaam fay leen li ngeen war a fay. Mais yow boo jógee nga def sa bopp ne Ousmane Sonko amoon na fi ay temps dañ daan gis ñu ne Ousmane Sonko waaw dafay def ay discours bu def nii, dafay def nii, nga ne man tamit noonu laay def, damay taxawee noonu. Sonko bu ko daan def au moins day am argument yu mu teg. Mais moom li mu nekk def ni tooñ lay def actuellement. Parce que buñ ne li nga wax foo ko teg, tegu ko fen. Te li mu leen di accuser nii, am na ñoo xamante ne mën nañ gis loolu ci beneen côté bi moo nekk ci organe am, maanaam ay liggéeykat yoo xam ne saa bu ñu xëyee soo ba ngoon dañuy chargé nguur gi. Saa bu ñu xëyee soo ba ngoon dañuy chargé ñi fi nekk. Waaye léegi loolu mooy journalisme, loolu mooy lan? Léegi loolu ñeneen mu ñu leen tuddee ay charognards yoo xam ne saa bu ñu xëyee nekk ci kaw bopp ñi nekk ci pouvoir bi. Loo fi wax nit rek am na keneen ku mën a taxawee beneen boor wax la ko. Moo tax wax ju ñaaw jaru ko. Yow bu fekkee da nga viser le sommet, am na ñoo xam ne bëgg ubbi ay front, surtout ay organe de presse. Munu waroo mën a xeex ak ñoom. Moom wax na dem.
Fi ñu toll nii, boo moytul, démb Moustapha Diop tontu na ko. Mame Birame Wathie dina ko tontu, Pape Malick, Pape Matar dina ko tontu, keneen ak keneen ak keneen dina ko tontu. Mais nag su yaakaar Pape Sané dina ko tontu, mais nag su yaakaaree ne tey ji par exemple le fait que ñu koy tontu ak di wax ci moom moo koy permettre mu occuper le devant de l'actualité, dafay juum.
Pape Sané.
Waaw, parce que gis nañ ne yàgg na koo def. Doon na topp Macky Sall si topp tànk, tibb tànk, initiative bu nekk mu initier ko fi. Lan la ko jural? Lan la ko jural?
Xam Président Wade dafa noonu am politique nañuy wax ci yow, que ça soit mu nekk lu positif wala lu négatif. Est-ce que du loolu la Bougane nekk di doxal jamono ji moom, ak lu mën di xew moom, ak lu ñu mën a wax ci moom, nañuy wax ci moom rek?
Waaw, mais xam nga bu fekkente ne loolu kese la, bu doon loolu kese kese la, moom am na dara.
Am na dara.
Bu doon loolu jàll na parrainage xanaa.
Waay.
Bougane fan yëpp fu Macky Sall dem mu teg fa tànkam, fu ñu ko dégg dégg nañ ko.
Tibb tànk.
Est-ce que tax na mu am taxul mu am lu mu am?
Waay.
Jamono day dox, stratégie di changer, il faut nga jëm a adapter mbir mi. Moo tax ma ne bu amul chance dëgg dëgg dëgg, gis nga actuellement ñi nekk ci paysage médiatique bi ak paysage politique bi nii, booy xool ba ci biir dafa mel ni Amadou Ba dafa leen gën a muus.
Amadou Ba, waaw, moom mi ngi ni tekk jamono ji.
Amadou Ba dafa leen gën a muus. Boo gisee bi ñu ko posé question fan yii passé lu jëm ci li nga xamante ne mooy non, ak kii bi, journée sans presse bi.
Le port du voile. Waay.
Biñ ko ci laajee, mais daf ne man xam naa lempo nu muy doxee ak lépp. Il faut que ñu toog waxtaan parce que presse mënta ñàkk, waaye tamit autorités yi am na yoo xam ne mënuñu koo bàyyi muy dem. Il faut que ñu fay ñu toog wan équilibré, am taxawaay boo xamante ne tey di nga liir kat nga xam ne kii kat nekkul def politique politicienne.
Équilibré, fexe équilibré.
Je pense que taxawaay boobu noonu parfois nekk ci opposition dafay baax. Parce que lay déglu ëllëg bis boo ñëwee dóor dina ne démb kat déggoon nañ ko mu équilibré. Kon li muy wax ni tey bu dóoree, il a des raisons mu dóore bu baax. Waaw, mais bu fekkente ne chaque jour fu ñu la gis yaa ngi def ni, yaa ngi def ni, yaa ngi xam nga lan la ñuy wax après? Daf koo singali.
Bàyyiwul sax saagu soxna président bi.
Bàyyi woo dara saaga boo gisoon même bu amoon ay we sax nga taxaw ne weyum poosé, est-ce que jëndoo ko 100 millions ak 200 millions ak loolu, xam nga lu muy indi? Singali lay indi.
Waay.
Te singali bu yàggee objectivité du fa amati. Maanaam dañ naan kii daf koo bañ. Te Sénégalais bëggul kuñ naan kii daf koo singali. Ousmane Sonko li mu am tey ñëpp lu lan moo ko may? Singali buñ ne Macky Sall daf koo singali. Dossier bu jàll beneen ñëw. Mais tamit boo toogee ne da ngay opposé wu, mais su opposition bi si singali nga koy tegee, maanaam du ma gis lu baax, du ma gis lu équilibré, du ma gis lu tane, man daal naa xëy di dóor suba ba ngoon. Les gens vont dire que ne kii il fait de l'acharnement. Defatul opposition mais acharnement lay def. Te buñ constaté ne yaa ngi def acharnement rek, dootoo gisatu ko la jàppale. Dañ naan kii dafa soof.
Effectivement, effectivement.
Il faut que fekk dafay kii rek.
Et pour quelqu'un boo xam ni tey da nga jóg ni da nga soxla nguur, da ngay wut nguur tey ñu, parce que boo dégloo Moustapha Diop ton bi mu ko tontu dafa dem ba ni bu dee Bougane moo wax loolu dafay fen. Ci quelqu'un boo xam ni da nga ni man jox leen ma nguur ma jub jubal jubanti, est-ce que loolu tey ci Moustapha Diop ku ne xam na ni buy wax tey des millions de Sénégalais dañ koy déglu ci live bi muy def ba ci rajo bi muy waxee, est-ce que loolu tey amul lu bare bare loo xam ni mën na ko wàññi ci Bougane Gueye Dany, le fait que nga wax ñu taxaw publiquement démentir la ni li ngay wax dara du ci dëgg, dem ba ni boo noppiwul sax ñun dinañ wax lu ñu xam aussi?
Waaw, parce que dafa tooñ. Xam nga bu ñu la tooñee booy wax parfois xol ngay waxee, c'est parce que dafa tooñ. Dafa xas ay gor te loolu kenn du ko def, baaxul. Fii man Sénégal yëpp dama leen jàppee comme ay gor. Parce que pour man ku xëy di dem di gagner vie am dignement, sàccul, fenul, wurujul, kooku gor la. Maintenant nag boo toogee fi nga toog nga ne ñii dañoo ànd ak nit pour liggéey pour nasaxal presse bi, kooku accusation bu mag a mag a mag la. Te loolu tooñ la tamit. Moo tax tontu bi mu ko tontu man duma ci blâmer Moustapha Diop, parce que je me dis que nag ku mu doonoon yow tamit nga dal di jël sa antenne bi nga am, surtout yow mi kilifa ya fa toog, nga dem tontu ju ko na mu ko waxee. Te loolu li muy wane rek mooy tey jii déjà hiatus am na ci diggante li nga xamante ne moo di Sen TV ak Walfadjri. Léegi dañuy obligé toog jàkkaarloo ñoom ñaar, confrontation di am. Kan moo siy gagné? Kenn du si gagné.
Ouais.
Moom moo ci gën a perte, moom miy wut.
Bougane.
Waaw, parce que moom dafa am lu mu bëgg. Moustapha Diop wutul dara, mais moom miy wut moo am lu mu ci bëggee. Te xamul ne Walfadjri Sénégalais yu bëri ni ñu koy xoolee patrimoine nañ koy xoolee, bokkul ak Sen TV.
Ouais. Ñoom.
Wax dëgg yàlla, Bougane a beaucoup de mérite. Am na mérite parce que teg na boîte, am rajo, am journal, am télé, liggéey na, góorgóorlu na, mais bokkul ba tey ak Walfadjri. Walfadjri comme université, la preuve moom mi ko moom tey ji foofu la génnee.
Ouais.
Sénégalais yi rek benn télé lañ fi menacé ne dañ koy tëj, songu ko, sénégalais yi màbb daggandoo wër télé ba ba mu daj.
Mu jaral leen ñu leen di dóor ay gaz, ñu taxaw résister ko.
Walfadjri kese ko fi am. Lu ne ñu daj ko fa. Sen TV fii am na benn jour ñoo def émission, waa ji ñëw agent impôt domaine di évaluer seeni bagages. Ñu naan gis ngeen mi ngi nii day évaluer, ñoo ngi def nii def tës di wax. Taxul benn nit daggee buntu këram ñoo taxaw buntu Sen TV ne dama di solidarité ak yéen, amul. Te loolu bu ñu ko defoon Walfadjri ñëpp daal di nit ñi leen di yóbbu Walf sax duñ ko xam.
En direct, waay.
Kon Walf bokkul ak Sen TV, loolu il faut que mu xam ko. Yàlla mooy bind te yemalewul. Waaw, loolu moom il faut que mu comprendre ko ba pare. Bu ñu ñëwee nag ci li nga xamante ne mooy tontu bi nga xam ne moom la Moustapha Diop tontu, comme ni nga koy waxee nii tey, ku ñu dóor nga fayu.
Te man dama jàpp ne dañ kaa dóor mu fayu.
Mu fayu, d'accord, am na solo. Mais Moustapha, parce que xam nga Bougane, moment yi ñuy doon couper signal Walf, dafa dagg ay itam dem pour soutenir leen. Est-ce que ci benn côté du maanaam du xëy na loolu moom moo tax mu jàpp ni xeex bi muy xeex nii moom tey waa Walf waroon nañ ci mën a jàpp, parce que moom bi ñu nekkee ci jafe-jafe, xëy na moom nekkoon na ci seen côté pour soutenir leen.
Mais waa Walf nu ñu koy jàppale fii sikki ma lakkandoo.
Ku njëkk a yuuxu da ngaa ragal.
Fii sikki ma Ku yuuxu da nga ragal, sikki ma lakkandoo de. Moom ban xeex lay xeex? Ñoom ñëpp lempo ngi leen sikkimu. Ñoom ñëpp waa TDS ñu ngi leen sikkimu tamit. Koy dimbali yow bu sa kër di lakk di nga tal dem fay ji lekk kër kenn.
Booba jaar.
Je pense que taxawaay erreur la woon moom mu génnee loolu. Keneen mënoon na ko génnee, keneen mënoon na ko wax. Wala ñeneen wax ko ba mu des moom.
Effectivement.
Erreur mënul weesu loolu.
Effectivement, mais ci singali sànq da nga wax ni moom dafa mel ni dafa nekk di singal te Ousmane Sonko, parce que ci texte bi mi ngi wax ni koo xam ni da nga doon xeex fii mbirum troisième mandat, dem ci koo xam ni en tout cas ñi ngi mi ngi war a prêter serment pour son quatrième mandat, moom Bougane Gueye Dany. Est-ce que tey réalité yi nekk Rwanda tey, bu fekkee daf ko bëgg a méngaleeg yi xew fii Sénégal, nga xam ne ñun suñu ay texte dafa ni clairement nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs, est-ce que foofu itam xëy na xew cee daanu ba xalangu ci ay analyse am?
Ah, yow wax nga ko, tontu nga ko, daanu ba xalangu kay am na. Dëkk boo xamante tey seen constitution limité wuñu ko. Waaw, dëkk bu ñu limité wul seen constitution nombre de mandats yi, kooku bu doon def tey ji 10e mandat sax, tey ji ku mu neex dëkk bu ku mu neex bu la invité nga dem toog booy wat sa démocratie, même bu doon 10e mandat, à supposer 10e mandat lay def. Pourquoi? Parce que salfaañoon constitution bi. Tey jii fii nii buñ ko tëbaloon par exemple, bu ko président bi tëbaloon léegi ni nit mën na def plus de deux mandats, léegi durée de mandat est illimitée. Bu doon mandat illimix. Léegi loolu tey jii su boobaa président bi def, est-ce que da ngay taxaw nga ne le président n'est pas élu démocratiquement? Kenn du ko wax. Élection yi jaar nañu jaar, l'essentiel li ñu xam mooy gagné na élection yi, sampaat nañ ko, ñu invité leen nga dem toog. Fan la problème bi nekk? Problème amu fa. Su fekkonte ne tey jii dafa dem ba élection yi des quelques jours wala quelques mois, mu dem laal constitution bi, def nii def na lu comme ni ko Condé defee woon, Alpha Condé ni mu ko defee woon. Là mën nañ comprendre ñu ne ah, waa ji kat mi ngi nekk ci ay tappale pour toogaat. Mais constitution bi dañ ko ubbi, mu ñëw toog, mi ngi ci quatrième mandat am, donc loolu mënoo ci dara. Donc pour man nga toog naan da ngay woote démocratie ba pare di fekk jikkale, bu doon dafa salfaañoo constitution am, problème am na, mais comme salfaañoo ko mu amul luñ ko mën a accuser.
D'accord, am na solo baax a baax. Ñu ñëw dem foofu la nga xam ni moom mooy.